Moom mooy immature.
Ah, kon baax na.
Boole ma ci. Sérieusement, bi nga ko waxee dama ci kontaan.
Mbete tarixa bi.
Tarixa ba.
Jërëjëf kii xanaa.
Waaye nag man de tarixa bi dama ci.
Bii moom sañ naa ko ba ca yax ba.
Man it Man it tarixa bi.
Waaw, eggali. Yëngalatal.
Man it tarixa bi dama ci maandu, ndax ñi nekkoon di weddi ñëpp ak di dinga dañuy xëy xëy ñu cëpp ne lay ci biir.
Ah, man de ba man de du fas
Man nag looloo tax léegi man du ma xeex xeexu kenn.
Tànk maa ngi ànd ak sama sago daal.
Ah de, bu ci sago.
Tey
Xam nga nag Sénégalais nii lañuy def, bu jël naan sama sago, ànduma ak sama sago.
Ah, wax naa ko samay mbokk, bés bu ngeen déggee ne adhéré naa ci tarixa bii, yóbbu leen ma ñu faj ma, wéru ma.
Kon baax na.
Tey ma ko.
Ay.
Tey loo indi?
Tey li ma indi mooy bala ñoo ñëw ci loolu yi ñu indi sax, boo fàttali ko biñ fiy mujj talaata, indi woon nañ Pape Sidi Fall.
Waaw.
Xam naa suñu wax ji jombul baax na ci, ndax gannaaw ga def na post jéggalu. Maanaam daal jéggalu na, wane ni erreur la def li mu posté, muy doomu jàmbur ji mu teg ci internet bi.
Am na solo.
Te waru koo teg ci internet bi, amaana njuumte la. Waaw, ni faute de frappe di amee noonu yi la njuumte di amee suñu métier mi.
Dëgg la.
Kenn mucc ci ñun ñuy wax. Ku ne mën ngaa xëy def njuumte loo xam ne, ndax kii xëy na fi def reportage, juumul sax, waaye ga site internet yi dagg li muy wax, daal ni benn journaliste Walf nee na Maam Ngor bureau dañ ko faa dóor, amul nangam 000. Te pourtant fekk na boobu moom leeral na li mu wax, dañuy bureau bii ak bii ak bii. Waaw, loolu lii nag ay mbir la, voilà, gars yi dañuy dagg ay wax rek di joxe. Kon nag nañ ci moytu bu baax a baax.
Am na solo.
Tey ji itamit dañoo indi beneen victime. Dafa am koo xam ne ab journaliste la, ñu naan ko Madiambal Diagne. Madiambal, Ousmane Sonko daa toog di wax discours am, di def discours am, def discours am ba mu jeex. Ousmane Sonko am na mu ca waxee, ñu pare, gars yi jël photo Madiambal ni ko tay ca biir, comme na gaañe defoon ba Serigne Rafa yi waxee ba pare, ñu jël photo Serigne Bass Abdou Khadre taf ko ca vidéo ba, di ko tasaare naan Serigne Rafa yi Sëñ Bass lay waxal. Loolu bari na fi lool lu muy am. Lu tax nag ñaari ku wax waxam ñu jël diw ni ko ca tàpp? Loolu ay mbir la, dinañ ci ñëw. Ñu àndandoog Rési dem déglu ji kàddu Ousmane Sonko bi mu waxee, après ñu taf ca vidéo kii Madiambal, ñu del siwaat.
Jàpp nañ ni mun nañu féewale Barthélémy Dias ak Khalifa Sall wala Ousmane Sonko ak Khalifa Sall. Dégg naa ci kenn koo xam ne dafa fen a fen ba ñuul kukk. Ngeen jégal ma ci kàddu gi, kilifa yi. Du mus lu mu mus a wax ci àdduna bu suba ba ngoon jot du dëgg, naan Sonko a dit à Khalifa allez vous. Xam nga mag mu toll noonu nga xam ne tey li la dese ci dund, li nga dund moo dese la dese dund, ngay wax loo xam ne dara du ci dëgg.
Ginnaaw vidéo bi nag, Fatimata Seye, yow mi nga xam ne ab journaliste nga, nga xam ne journaliste tasum xabaar la ñuy def, ba ñu xëyee gis nag Madiambal def post, xaw ma ndax dafa sukkandiku ci li ñu jël photom collé ko ci vidéo bi moo tax mu tontu, waaye li mu waxoon ci Khalifa dafa mel ni Madiambal xëy na def benn postam, mën nañu ko illustrer le sax ñu gis ko. Am na lu mu bindaat pour wane ni daal jógul ci la ma waxoon. Xëy na peut-être Ousmane Sonko ci boppam moom mooy daal un mi ngi noonu. Madiambal ci boppam moo xëy posté loolu lii. Kon mu mel ni ku moom xar mi la nga bàyyi buum gi. En tout cas dégguñu mu tudd turam, jël nañ photom rek def ko ci vidéo Ousmane Sonko bi mu xëyee. Moom Madiambal itamit moo bindaat texte boobu nga xam ni moom ngeen gis. Léegi nag ñu dellu si ci plateau bi. Léegi nag daal di ñëw ci kan mooy monteek ñuy monteek lu tax monte, ndax su ma toogee fee man soay bu daan ni am na ndaw su doy waar soo xam ne mi ngi ci benn chaîne télé buy waxtaan lu ci baree baree bari day muuru. Ndax Fatoumata Seye Ndir kese mooy muuru? Est-ce que moom kese la ñu war a jël? Lu tax lu waral ñaari ku wax say wax gaa ñi dem jëli kañu mere wala kañu foog ni kii lay wax ni ko tay ca vidéo ba jàpp seen jàmbur?
Bu mu mel ni loolu dafa doon loo xam te ne manque de formation la. Parce que xam nga ay média interposé la ñuy wax. Ku nekk am na ci média boo dem wax. Léegi nag ku ci nekk xam nga ki ngay waxal. Ousmane Sonko mi wax moom xam na ki muy waxal. Moom Madiambal Diagne aussi, li Ousmane Sonko di wax moom xam na exactement wax jikat moo ko moom. Donc ay tontunte la, mais beneen li ñu si wax rek moom mooy ñi nga xam ne ni ñoom ñooy monter ak di dugal ci internet bi, ñooñu duñ ay professionnel. Parce que yow lii déjà doo ko gis à Walfadjri, doo ko gis ci beneen média bu sérieux bu ne. Doo gis ñu def façon montage yi.
Kon da nga jàpp liggéeyu internet la.
Liggéeyu, bon, je me dis que ne manque de formation la ak li ñu war a assainir tout si internet bi. Xam nga tamit internet mooy dem na foofu ba foo xam te ni mëntuñ ko presque gérer parce que dafa bëri ay dérives. Donc lii Xam te ni formé nañ la, nga nekk koo xam ne jàng éthique ak déontologie, doo ko def, doo jël di monter, parce que déjà lii nag montage yi amateur la. Montage bi déjà baaxul, gis nañ ko defee ak ni ko du professionnel. Donc ay nit la yoo xam te ni rek dañuy bëgg attiser feu bi, gën a neexal affaire yi rek, daal di ko partager pour am si ay nombre de vues. Bon, amaale ci liñ si ut yëpp, parce que déjà lii mooy effet escompté bi, ñu jël ko di ko partager, am si ay kii yu bari. Loolu yëpp si ay formation la ak ñu gën a tàggataat nit ñi ci métier bi, loolu la.
D'accord.
Voilà.
Jaajëf Fatima. Te li ci gën a doy waar suka ñi koy def, bu doon dañ koo def ba pare def ko ci ab chaîne, ñoo xam ne kii moom moom chaîne bi. Kon kuy topp da ngay xam ne borom chaîne YouTube bii kat moo coupé collé lii, moo ci monté photo. Xam nga loolu daloon na ma bu yàggul sax. Maa ci gën a gërëm ku mel ne Alaaji ak Baye Assane, dox nañ ci ay tànki jéego. Koo xam ni dafa jàppoon ni daal daf may yóbbu ci yoon. Lu tax? Parce que dafa xëy xëy rek gis ñu jël photoom taf ko ci sama vidéo. May wax, ñu collé ko ci, ñu ni soay bu moom lay waxal. Ay la yéwén, sama chaîne boo fa demoon doo fa fekk photoom, doo fa fekk turam, doo fa fekk ñu bind ko ca. Kon danay faral di am muy daal kii def ñaari du ko posté fenn, day monter rek sànni ci internet bi.
Est-ce que tamit soin bu du bëgg a jaxase?
Waaw.
Ku ne mu bëgg koo xam ne da koy lu ko naqadi lay doon.
Mais nag waa ji daa tontu, loolooy problème.
Voilà, lu ma moomul duma ko tontu. Loo xam ne moomoo ko, nit bu ñëwee danaan la yow diw, yow laay waxal, nga mën a tontu. Mais dafa sànni wax. Ousmane Sonko dafa wax. Ñu jël photo Madiambal Diagne teg. Madiambal Diagne bu xëyee tontu, dañ naan li mu wax dëgg la. Am na loo xam danga naan patt ba bu diw ni la yow mii. Tey bu ma bëggee wax ak Fatima Seye, duma jaar, du ma ne biti lii lii lii, bu ko defee Fatima di xam. Danga naa ko Fatima, yow laay waxal lii ak lii ak lii, Fatima mën maa tontu. Mais nu defee noonu, mais ñiy def noonu dañuy jaxase. Des fois ma gis loo xam dañ naan diw moo wax lii, boo xoolee propos yi sax du demee noonu. Parce que loolu baaxul. Ni nekk ci internet bi daal, li ñu naan internet netul, netuñu. Dëgg Yàlla, non.
Internet netul.
Non. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne dañuy jaxase par rapport ak yéen seen liggéey. Seen liggéey da ngeen ciy kii nit ñi di seetaan, di xam ne ngeen di wax. Bu ko defee ñu mën a xam lii base bi lan la. Mais tey Ousmane Sonko mi nga wax, ñu jël photo Madiambal Diagne taf ko ci li mu wax di ni mag moo xam ne lu mu wax ay fen la. Tamit aussi moom Madiambal Diagne fekkee dafa gis noonu tamit wax ji moo ko moom, dina ci am lu ko naqari. Mais man bu doon man sama part personnel, bu doon man dama naan duma ci tontu. Parce que loo moomul doo ci tontu. Bu nee la yow laay waxal, xamal ne yow laay waxal. Mais dafa sànni wax. Sànni wax moom amul problème.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla.
Jërëjëf Souka, membre groupe immature, ñu ngi koy gërëm ci taxawaay bi leen am na solo. Adja, ñi ñuul ci réew mi bari nañ, man mi kenn gënumaa ñuul. Waaw, ñuul kukk laa def. Léegi nag lu waral gaa yi, loo jàpp ni gaa yi moo tax saa mi daa ñuul kukk, lu waral gaa yi bu nit waxee wax rek ñu dem jëli ji kañu mere wala kañu yaakaar diw moom lay waxal ni ko tàyyi ca vidéo ba? Waaw.
Waaw, des fois xam nga son yi bu nit dina wax, joxe ay indices yoo xamante ni wala formuler la muy wax loo xamante ni xel yëpp dañuy xam ni kii lay waxal. Loolu dafay am. Mais man je crois que Ousmane Sonko, ku ko xam-xam ne ragalul. Lu mu bëgg wax da koy wax. Ba ci président de la République, bu bëggee tudd turam, wax ko la koy wax, daf ko koy wax. Loolu nañ ko ko nangul. Kon defe naa ni man bu ma doon ma njabba ma jambal, du ma ci tontonte, du ma ci bindante, du ma ci waxante. Loolu ci mat la. Waaw, man bu doon man la, du ma ko tontu. Même bu ñu jëlee photo bi monté ci wax yi, monté ci samay photo, man du ma tontu, parce que Ousmane bu la bëggee tudd da lay tudd nommément.
Léegi ñi koy def luñ ci jublu?
kii tudd Président de la République kañ journaliste safuta wax. Voilà, loolu nañ ko
Voilà, fan yaa ngi ma doon laaj naan ma sa mbir mi ma déggoon foo ci mujj.
Waaw.
Lu mel nii lañ ma defoon. Léegi ñi koy def luñ ci jublu nga yaakaar jël photo nit rek taf ko ci waxi nit?
Des fois ñu bëgg jaxase, des fois ñu bëgg leeral waxi nit, parce que nit aussi bu junjee wala mu bañ a wax tur, may ko loolu droit wam la. Li naan wax bu jibee ku ko moom rek da ngay xam ni yaa ko moom. Kon du man maay dem di la monteel di la wan ni kii yow lay waxal. Loolu aussi jaxase la.
Jaxase la.
Waaw, voilà.
Macha Allah. Alaaji, noo jàngatee kàddu Ousmane Sonko ci vidéo bi benn ñaareel bi may noo gisee ñi nga xam ni waxi jàmbur yu ñu dégg fol ca taf ca photo ba leen neex?
Waaw, ki taf photo bi de, moom Madiambal ñoo bokk gis-gis.
Waaw.
Moom dafa gis ni Madiambal la, Madiambal gis ni mooma. Loolu moom mooy li wér.
Alaaji, yow tooñkat nga de. Non.
Wax la loolu mooy li ñu gis wala déedéet. Da nga ne taf na photo bi, Madiambal tontu na.
Waaw.
Waa ji taf photo bi moom dafa jàpp ni wax ji Madiambal ko moom, Madiambal tamit dafa jàpp ni wax ji mooy borom. Parce que bu fekkoon ne ni jàpp na ni du borom.
Waaw, mais ki taf moo indi loolu
day recherché kooku pour yóbbu kooku ci yoon ne ko lu tax ngay taf sama Dama ne.
Mais ki taf moo indi loolu lépp. Waaw.
Bu fekkoon ne moom Madiambal yëpp ne ni du moom.
Waaw.
Day yóbbu, day fexe.
Xam waa ji.
Xam ana ñi fan la original kii bi nekk. Parce que tamit mën nañu ko xam.
Vidéo yi. Waaw.
Mu xam fan la, mu yóbbu kooku ci yoon ne ko lu tax ñu jël nit. Kii tudd tur.
Taxe ay fen. Yow nga jël sama photo def ko ci foo ko teg?
Taf ko ci vidéo. Waaw.
Mais di moment que mi ngi tontu rek.
Waaw.
Moom kon mook waa ji ñoo bokk même gis-gis.
Non, Madiambal day dëggal ko li mu doon wax rek ci affaire Khalifa ak Sonko, loolu lay dëggal. Bu ko jàppee tontu moom day dëggal ba pare ñi ñëw ci réew mi, Alaaji, bari na.
En tout cas xam nga yow tey buñ tafoon sa photo ci wax ji, bu ko Sonko defoon nga du taf sa photo.
Léegi nag
Yow da ngay dem lijjanti kii, mais doo dem kii, parce que yëg nga ni du yow. Mais ki yëg ni moom la, ki yëg ni moom moom wax ji.
Waaw.
Ak ki taf photo bi dafa yëg ni waa ji moom wax ji. Dama ne ñoo bokk gis-gis wala déedéet? Buñ woon parti bokk gis-gis, ñu ne membre la fa. Loolu mooy li ne wala déedéet?
Waaw.
Léegi nag loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li njëkk. Ñaareel bi nag tamit, wax nga ko ne pareen saay ay njuumte am ci erreur ci ay nit junj dara, nit daa dee def lenn li.
Waaw.
Daa dee adressé ki di moment que moo yow nit ki wax waxu tudd tur, defe naa ni waroo ko tafal ab photo. Parce que moom dafa wax rek ne mag moo xam ni wax na lu amut, wax lu amut.
Waaw.
Je pense que ni kenn képp ku responsable doo jël ab photo jàmbur di ko ca taf.
Dëgg la.
Waaw, di ko ci taf. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla nekkul loo xam ne lu kenn di cautionné la, parce que loolu tooñ la.
Tooñ la daal.
Parce que ëllëg si biir nit mën nañuy wax fenn leneen. Yaa ngi nii ne wax nga nit, di wax nga say wax, tuddoo turu nit.
Waaw. Waaw.
Nit jël photo taf ko, jël wax ja jagle ko ba nit kooku peut-être yam ci loolu.
Si.
Daal di defe ne peut-être yow da ngaa waxoon turam wala et cetera. Defe ne moom nga doon wax te fekk ne tuddoo turam, waxu kii bi ba léegi yaa ngi ak sa vidéo et cetera boo xamante ni bi luy firndeel ni tiitre woo ko, tuddoo turam. Léegi ka def loolu moom moo ko def. Léegi-léeg ñu jël waxu koo xamante ni gis nga ko, maa ngi gis keroog
Waaw.
mbay peex moom it gaa yaa ngi koy rey. Keroog maa ngi gis benn waay, benn xaj bu ne juutu wang man Ablaye Lam, photo bi frappé na ma lool.
Photo bi.
Ñu monteel ko ci fat xaj bu juutu, xaj bu juutu wang mu
Waaw. Wax na dëgg, photo bi frappé na ma.
Xam nga mbay peex tamit victime la.
Waaw.
Imaginer loola moom bi muy wax photo bi ma frappé du photo du photo boo xam Waaw, xam nga c'est que nit ñi lu ne la ñuy def naa photo bi frappé, gaa yi koy def ci lu léeg-léeg ab xaj bu juutu wax naan photo bi frappé dama lool.
Kon daa waroon a tudd tur, daa waroon a tudd Ah, kon daa waroon a wax ne photo Sëñ Tuubaa bi. Gaa yi ñu wane ab
Xam nga lu ne la ñuy def quoi, dañuy jël lu ne di wax naan photo bi frappé dama lool, parce que sens frappé na ma lool boobu nit ñi dañ koy monter ci lu ne.
Si, fu ne la mën a dugg. D'accord.
Léegi am na koo xam da koy jël adressé ko boppam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay toog ci kii yoom sol lu rafet, mu ne Ablaye Lam photo bi frappé na ma lool.
Waaw.
Ñu monté ko ci loolu. Léeg-léeg nga gis keneen def ko ne keneen. Moo tax booy lu ne la ñuy jël. Fi mu toll da ngay def sa benn wax rek, ñu jël wax ji defee ko neneen. Mbay peex moomu victime la fi mu toll nii, parce que wax dëgg fa Yàlla ba muy wax.
Non.
Waaw, non, photo boobu frappé wu ko.
Non, parce que ma ngi ciy jot. Gaa yi ñu ngi koy challenge.
Waaw, gaa yaa ngi def photo léegi, photo bu jóg ñooy frappé. Par exemple nga gis koo xam dañuy wax naan booy bi de booy photo bi ku ko gis xam ni photo bi day incarné yar ak teggin. Nga gis ku réew di def noo xamante ni bi naan photo bi day incarné yar, day incarné teggin. C'est que pour le dire loolu mooy mbir bi. Gars yi en tout cas am na beneen façon kii boo xamante ni bi am na ci internet bi, mais li wér te wér daal mooy Madiambal moom tontu bi waru ko woon, parce que lii mooy comme moom xar mi nga bàyyi buum gi. Loolu mooy li nga xamante ni Waru ci woon a tontu tamit.
Waru woon a tontu daal. D'accord.
Parce que di moment que man bon tudduñu ma ba noppi may dem di bind naan yaa ma gën a comme mel ni
Waaw, mais nag waaw, mais nag Alaaji, benn côté gars yi dañuy wax, xam nga bétén koy junj, mais gars yi ñu bari dañ naan Sonko président Sall rek lay tudd, ñi ci des danaan nawloowu leen, du leen tudd. Est-ce que du itamit dafa xëy na peut-être ni nawloo ma ko, du ma tudd turam, waaye naa waxee nii ñu bari jàpp ni moom lay waxal?
Waaw, loolu.
Parce que ñeneen ñu bari nee nañ du tudd turu gars yi bari.
Boobaa man it ma sëgg rek daal di noppi.
Ah.
Parce que gis nga pareen saay dafa am yoo xamante ni bi bu fekkente ni bi nit ki tudd la. Boo riposté yow da ngay am beneen kii, parce que boo ñëwee feneen dañ naan la tudd la.
D'accord.
Comprendre nga? Mentionné wut sa tur.
Si.
Daf ne rek mag mu mën a wax la ca gannaaw dëgg. Léegi yow nga jël loolu bëgg koo moom. Loolu kañ ban buñ ko waxee damay bàyyi rek fi mag ñi fi ñuul bari na.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg, du dëgg?
Assane de am na lu mu ci wax.
Waaw.
Xaritu biir bi.
Waaw, sama xarit.
Ah, Assane nag nee na ñuulaay bi muy wax moom Nee na soo ñuulaay bi wax ñuulaay bi benn la fi moom loolu Assane Besere moom loolu la sa xarit bi loolu la wax de.
Sa xarit nu mu mel sa xarit.
Nee na benn ñuulaay bi amul beneen ñuulaay.
Bàyyi leen jàmm.
Nee na man nag soo nee na ko dañoo ñuul mu ne ñuulaay yi du toog duñ toog ak man.
Nee na ñuul bi ma benn la Sénégal.
Assane nee na ñuul bi moom du toog du toog ak man.
Nee na jàmbal ko moom. Kon Alaaji, mu mel ni ba ci porte à porte bi.
Waaw.
Dafa jeex.
Porte à porte ci
Ba ci porte porte ji.
Waaw, porte
Des fois nga gis ko, des fois nga gis ah.
Porte à porte.
Non, pour man maa wax ne porte porte jooju. Xam nga porte porte ji.
Waaw, ñu ab fa affiché ab photo.
Waaw, xam nga ba ci porte porte googu. Gis naa femme influenceur boobu ñu ñëwoon fi nii sa soppe la.
Waaw.
Gis naa gars yi jël ab photo moom it taf ko ci mbir yi ni ci la bokk, muy Fa Aïdara.
Xam nga loolu.
Xam nga jël nañ photo am taf ko ci mbir yi ni ci la bokk. Xam nga yooyu yëpp itam da nga koy gis muy muy lu doy waar.
Mën a tooñ.
Ñaaw la quand même.
Mën nañoo koy sax jël photo jigéen bu ñu yiw, bu yiw fii, bu ñu fonk.
Billaay.
Taf ko ci affaire yi.
Yow dee gi nag
Mais c'est grave.
Ni ku ci ku dee.
Non, c'est que xam nga tamit pareen saa yi xam nga tamit ci biir kii yeeg yooyu, TikTok yeeg kii, pareen saa yi tamit jalousie day am.
Wala keroog lu mu def am na yoo xam ne yabaate la.
Pareen saa yi da ngay gis kenn koo xam ne xam nga ki ne ca kaw day yomb pour gars yi nekk si cible, parce que tamit gars yi, attention, duñ la yéene abonnement yooyu yëpp tamit de. Bon, nuñ mën a def tamit bu mu coow kii pour ñu déstabiliser la, pour dugal la ci biir. Raatale aussi tamit gars yi dañ koy def. Comprendre nga? Donc tamit il faut que nit ñi di bàyyi xel. Parce que tamit mbir am rek ñu bëgg a dugal, ñu bëgg laa dugal.
Tàggeeg lépp la ñuy def, tàggeeg lépp.
Bëgg la sànq, bëgg la détruire.
Dañ lay tàggeeg lépp.
D'accord.
Loolu loolu rafetul.
Te moom dañ ko ciblé sax.
Waaw, dañ ko cible, non, xam nga cible.
Parce que biñ ko ci tàggee woo naa ko Waaw, parce que dafa am abonné yu bari.
C'est parce que dafa jekki-jekki jël jiitu leen ñoom ñëpp.
Bi mu amee 1 million yàgg na. Si si.
Jiitu boobu nag.
Si, si.
Jalousie dafa am.
Waaye
Dafa am ñu bari ñoo xamante ni bi dañuy zaate li nga xam ni moom la loolu.
Du leen neex. Dëgg la.
Donc tamit mën nañ ko kii lu leen nag xam ni nag jiitoo demee noonu.
Si, si.
Donc il faut que mu préparer famille ci loolu.
D'accord.
Xam ni am na ñu bari ñoo xam ni bëgg nañ ko déstabiliser aussi.
C'est vrai.
D'accord.
Voilà.
Jaajëf Alaaji, jaajëf Fatoumata Sey Ndiir, jaajëf groupe Immature Soukay Mbaye, jërëjëf Ajaratu. Kon ñu joxante di daje rek ba talaata ak jàmm.
Incha Allah, lundi da nga koy tëb léegi.
Ah, damaa juum, waa lundi waa ci kii actualité du semaine.
Waaw, moo gën ci yow de. Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem régie, ñëwaat kaddu ko ci ànd ci ak Souka Mbaye Daane.